Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. As-Samadiyya nuyoo bu baax tey jaara tey bal xaq tey bale te jëte ji nuyoo bi kilifa ak barab bi Sëriñ Abdul Samad moom Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal yàgg gudd fan. Waaye tamit noonu lañ koy ñaanale mboolem kilifa yi fi nekk yëpp ak mbokki taalibe yëpp itam. Niñ leen ko waxee woon rek ci lenn ci bis yi nga xam ne tànn nañ ko di ci def thème, tey jii di alxamis bokk ci bis yooyu, diggante 17h ba 20h ñuy tànn benn ponk, sottante ci ay xalaat, waxtaan ci, man cee génnee ngir ñi cee wax wax ci lu am njariñ itam. Tey jii itam luñ mas si waxtaane am na solo, waaye lii nag moom rawati ca. Phénomène la boo xam daa nañ ko gis ci yeneen barab, ci yeneen fànn, waaye tey jii dem na ba nekk façon de communication boo xam ne yaatu na lool sax nag, rawatina ci dëkk bu sell bi ak yeneen dëkk yi, rawatina ci kër kilifa yu tedd yi ci biir dëkk bi ak yeneen dëkk yi itam. Te mooy li ñuy woowee ay tiktokeur ak ay snapper, te mooy ñi nga xam ne dañuy ŋàbbu seen ay téléphone di ci siiwal ak di ci wane, di ci teg ay kàddu itam di wax. Li ëpp ci ñoom itam danañuy wane lu baax, di wax lu baax, waaye tamit li ëpp ci ñoom danañuy wane lu mët a wane, danañuy wax itam lu mët a wax, danañuy fësal lu mët a fësal. Rawat na itam sunu kër kilifa yu tedd yi nga xam ne kër la, kilifa fa ne, image am, waxam, jëmmam, luñ ciy siiwal ak a tisaare lu ne dafa laaj aw wàccaay, ngir seen lépp ay wax la, seen lépp am njàngal la, seen lépp njariñ la, seen lépp itam nit ñi dañ ciy bàyyi xel. Benn ñu fay féete di wane ci kilifa ga loo xam ne amaana war naa mën a bañ a doon lañ war a wane, baa ñu cee wane lu ñu war a wane, waaye di ko wane noo xam ne itam wari suutee wane mbir, baa ñu ànd ak gan gu jëm ci kilifa, ànd ak moom ngàbbu seeni téléphone tiim kilifa ya di wax wax yoo xam ne itam ci wetu kilifa ya ak ci wetu kañu àndal muy wër ak a tisaaroo ci anam goo xam ne itam yellut, rafetut ci kilifa. Snapper yooyu nag am nañ njariñ, politiciens yi gisoon nañ ci seen bopp bam ca yem ca làmb ja, ca yu baree bari, waaye tey jii nag gën naa law, gën naa yaatu ba tàbbi ci kër diine yi, tàbbi itam ci biir kilifa yi kër kilifa yi diine yi. Snap boobu yi nga xam ne ñu baree bari tey ñu ngi ciy yëngu, ku ne nga yëkkati sa téléphone di wane image ak a wax, te koy wane fépp, te di ko wane ci lépp, te bawoo lenn, te ne ci kër yëpp itam. Loolu yi kat lañ war a waxtaanee, lan moo di ay njariñam ak lan moo di ay loram, ak ñi ci nekk itam lan lañ war a gën a bàyyi xel, rawat na nag ci ñi nga xam ne ñoo féete ci taqoo ak di jege kilifa yi, moo xam kilifa gu góor la, moo xam kilifa gu jigéen la itam nag, ndax ñaar yëpp mat na ci. Rawat na itam ñi nga xam ne dañuy taqoog lu bari soxna yu tedd yi ne ci dëkk bu sell bii, tey doomi ñu tedd ñi, di référence, di royuwaay ci seenu col, ci seenu doxin, ci seenu waxin, ak ci fu ñuy nekk, ak ci ñuy jëflante ak ni ñuy jëflanteeg ñoom itam. Tey léeg-léeg ñuy wane image yoo xam ne mbirum jigéen la, mbirum nit la, waaye ñuy wane lépp te fépp fu ñuy wane lépp amut. Te kuy wane ku ne war ngay xool li ngay wane, li mat a wane, li mat a wane, li jar a wane ak li jarta wane, ak itam li nga xam ne nit war na koo mën a wane fépp, ak li nga xam ne itam nit ki daa war da ko war a wane ci fenn. Snapper yooyu nag ci événement yëpp nag, ci jumaa yi, ci kër kilifa diine yi, ci politique bi, ci lépp, léeg-léeg gis ci loo xam ne lu rafet la, lu ñu rafetlu la, lu am njariñ, lu am solo, waaye léeg gis ci loo xam ne itam da ngay xam ne rek ca dëgg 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 am na lu war ci ñoom, ndax tasum xibaar ak wane image xam-xam la boo xam ne ci ñu koy def tàggat ak tàggatoo ki diplôme la laaj. Bu jamono demee nag ba téléphone da ca def communication boo xam ne daanaka sax moo gën a yaatu bi journaliste bi def ci siiwal mbir, ña koy def laaj na ñu am nag lu leen tënk, laaj na ñu am formation, laaj na itam ñu am ak xam akuk ràññee itam, xam lu mat a wane, lu mat a wane ak lu ñuy wane ak nañ ko war a wane. Rawat na itam nga cee boole say kàddu yu bopp yoo xam ne mën naa bañ a doon kàddu yi ka ngay waxal, waaye sës ka ngi sës ci moom ak nekk ci wetam, booy wax wax ja day mel ne moo ko wax, ndax looy wax te ka ngay wax ne ci wetam ngay wax wax ja demee na waxi kookaa. Te léeg-léeg kilifa gu tedd gi am gan, ñu ne ci wetam di wax wax yoo xam ne wuute naa la kilifa gay wax. Léeg-léeg itam ñu daar kilifa ne ci wetam di wax wax yoo xam ne wuute naa la kilifa googu di wax, waaye ci wetam lañ koy wax, mu mel ne ay waxam la, da koy engagé. Waaye tamit dañu wane loo xam ne da ngay xam ne ca dëgg-dëgg rek mu ne son naa wane leneen loo xam ne moom lañ war a wane, waaye am na loo xam ne kuy wane itam matul di wane ko siiwal, ndax la muy yàq mu ëpp la muy jariñ. Ñooñu itam nag ñëpp bokk ci dëkk fi, xam ñëpp, xam seeni mbokk, xam mbokk itam ñi ñuy dar, waxtaane métier moom yi nga xam ne yaatu na lool nag, lool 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 lool, bari na itam lool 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 lool, ñu koy bàyyi xel itam bari na lool lool lool, te bari na itam lu ñuy siiwal muy am njariñ, bari na itam lu ñuy wane muy jur ak lor. Loolu yi nag moo tax tey jii ñu tànn ko def ko thème, bëgg ñu waxtaan ci taxawaay snapper yooyu, ci lan mooy seeni njariñ ak lan mooy seeni lor, ak itamit ndaka lañ war a bàyyee xel métier mi ñuy def, ndax métier la am du métier sax nag, ak itam métier mi ñuy def gannaaw amul formation bi ñuy defal bay wat bay am ay diplôme, waaye tamit fan la seenub liggéey Nan lañ ko war a saytoo, xam ci fu ñuy tàmbalee, xam ci fu ñuy yem, ba mu doon luy jariñ te du jur lor, rawatina ñi nga xam ne ñuy jaxasoo kilifa yi di tàbbi ci seen i kër, di wane seen i image ñoog seenu njaboot. Lan moo war a nekk seen ay limite ak lu ñu war a bàyyi xel dëgg-dëgg nag ci la ñuy yëngu ba lépp doon njariñ te daree lor du ca ne. Kon loolu mooy thème bi ñu tànn tey ngir fas ci yéene waxtaan, di loo xam ne yaakaar naa ku ne ci ñun yaa ngi koy gis ci réseaux sociaux yi, ci Snap bi, ci WhatsApp bi, ci fépp rek. Kenn ku nekk ñun itam ma nga jëlee sa application, xam la cay njariñ, xam la nga jàpp ne moo cay lor. Rawat na itam ñi jonjoog kër kilifa yi ak ñi ne ci wetu kilifa yi, rawat na nag ku toll ne Cheikh Mouhamadul Mountakha di Serigne Touba. Léeg-léeg mu am ay gan, ay snapper ne fa di jëli image di ca teg seeni kaddu. Am na yu mujj yi fi génnoon ci fan yi ak la ko jiitu woon te kanam la jëm. Gan bàyyi xel lañ war a bàyyi xel ci worma, ci lu ñuy wane ak ci lu ñuy wax ak nuñ koy waxee ak ban responsabilité moo gàllu ci seenum ndodd. Gana amul luwaa yu leen tënk, mbir la, phénomène la boo xam ne xew na, yaatu na, te itam plan de communication la bu am doole. Ñi koy jëfandikoo yi nag te di ay taalibe di ko jëfandikoo ci dëkk bi, na ci kër kilifa yi dar ay kilifa itam, lan lañ war a bàyyi xel, lan moo war a nekk seen yóbbal ak ban appréciation ngeen ci am, ci jox leen ci ay xalaat, ci rafetlu ci li ñuy jëf wala ci ñaawlu wala bokk ci lu ngeen ci bëgg a wax rek. Loolu yi mooy thème tey bi, ñu ngi ciy xaar ñëpp. Comme niñ ko waxee woon rek, groupe bi jamono bi ñu koy tëj ubbi nañ ko ngir ñi nga xam ne ñooy orateur u thème bi, sëñ Babacar Lo, sëñ Moustapha Saliou Diouf, sëriñ Mbacke Lo, sëriñ Mbacke Mara, sëriñ Saliou Ñing, sëriñ Abo Bintu Mbacke, sëriñ Ceddo Murit. Diir bu gàtt daañu tëj groupe bi nag, mboole ñu fi nekk ñëpp nag mën a ñëw tàbbi si, participer, joxe seen xalaat, joxe seen xam-xam, joxe seenu xam itam ci li ñuy waxtaan itam soxal ñëpp.
Auzubillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala udwana illa ala zalimin. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, te di leen sant, di leen gërëm, te ñaan sunu borom defal leen tawfeex ci barke Sëriñ Tuubaa, te defal ñu ko ñun ñëpp ci mbaaxu Sëriñ Tuubaa. Di nuyu kilifa ak daara ji muy Sëriñ Abdou Samad, ñaan sunu borom gën koo taxaw ak mboolem kilifa yi ñu fekk ci daara ji ñëpp, di leen ñaanal ngërëmu Sëriñ Tuubaa ñoom ñëpp ci barke Sëriñ Tuubaa. Ci yëkkati sunu kàddu nag ci biir kàddu borom xam-xam yi, di ko tuubal Yàlla te di leen ko jégalu. Tey ñaan bu jubee ñu sant, bu dëngee tamit ñu jégal ma ko te xam ne sama matadi la. Waaw, man de li ma ci damay tàmbalee ci li nga xam ne moom yàgg naa di ci def ay vidéo, yàgg naa ci di ko wax, mooy ñi nga xam ne dañ leen di tuddee ay tiktokeur. Yaakaar naa sëñ bi doxoon na ci ay jéego bañ defaroon fi ay bañ ba ma taxawaloon fi ab groupe WhatsApp boo xamante ne nii pour dañoo waroon dem seeti sëriñ bi, ba dugaloon naa ci kuréel yu bëri. Waaye foofu rek da nga ciy jàngate dara, ndax am na ñoo xam ne boo leen contacté bañ jàpp ne aw yeddaange daa war a dox seen kaw, boo leen laajee seen numéro dañuy bañ. Ñi ngi ci jotoon a dugal it ci groupe boobu daanaka jëmut fenn, ay benn benn rek yoo xam ne, waaye képp koo xam ne jàpp nga ne da ngaa wàccoon yoon wi, daanaka buñ la waxee programme bi bañ jàpp yoon, kenn du ci fesal ay kàddoom. Loolu nag mu am lu muy wundu, muy nekk gi ñuy nekk ci biir moo xam dañuy topp ci kër sëriñ si, ndax loolu dafa am benn féewale bu muy def loo xam ne ab xeetu ñi koy def xeetu communiqué, dañuy communiquer boo xam ne man li may gis mooy benn amulut yoon wi njariñ, amulut sëñ bi njariñ, moom mi koy wax it sax daanaka amulu ko njariñ. Xanaa lay ruus lam jàpp ne mooy ruus ca ab kontam buy siiw. Ndax benn fi ngay njëkk a tàmbalee rek, da ngay gis koo xam ne day nekk ci biir kër sëñ bi, sëñ bi mën na koo bañ a yëg sax, moom ab téléphone am lay yor rek, la muy filmer lépp loo xam ne luy nekk ci biir kër sëñ bi la, du luy jariñ ab taalibe, du luy jariñ yoon wi, du lu ko sëñ bi sant, sëñ bi mën na koo bañ a bàyyi xel. Ay xoola oto sëñ bi, xoola fasu sëñ bi, tey xoola fi sëñ bi génn, xoolal nangam. Yooyu nga xamante ne ñi koy dégg, ñi ne ci àll bi di ko dégg te xamuñu lan moo dox diggante sëriñ ak taalibe, la ñuy njëkk a xalaat mooy xoolal taalibe yi ñoom, kii mu ngi wane taalibe baa ngi fi war a jariñ sëñ bi ci leneen, waaye li muy wane moom mooy teraanga àdduna, maanaam liy fes ci àdduna mooy oto bu sëñ bi gaaree, nga xam ne day mel ni loolu sëñ bi moo ko sant, alors que sëñ bi du ko yëg sax. Ndax loolu am na ci ñu ma jokkal ñu ci bëri ñoo xam ne waxtaan nañ ci, te loolu li muy yàq moo ëpp fuuf. Ñun ñi nekk ci réseaux sociaux yi, bu vidéo yooyu noonu duggee ngay gis commentaire yi, am na ci ñoo xam ne ay murid lañ sax dañuy commentaire yeneen commentaire, ndax ki jekki-jekki rek ne sëñ bi xoolal daraay sëñ bi, wala xoolal kii sëñ bi, wala nga gis koo xamante ne nii geneen yàq gi nga xamante ne nii mu ngi ci biir ñoo xam ne daanaka ak siiw ñenn ñi dañoo soobu ci mbirum politique te bëgg ci aw tur, ñooñaat lay seenu doxalin te ñu di ko ñaawlu mooy ne li nga xam ne jàpp nañ ne lu négatif la, te loola kese la ñuy fësal ak boole caag di ca wax wax ju ñàkk teggin. Benn moo xam Touba dafa taw ba amum ndox, nga gis ci ñoo xam ne dañuy dugg ci réseaux sociaux yi, ci biir taw bi la ñuy xuus, da leen di jaral ñuy xuus ci biir taw bi di filmer.
Ngir wane ne dëkk bi dafa am ndox sëriñ, bu ko defee ñay commenté dañ naan gis nga wala seen sëriñ si nangam. Su ko defee loola tamit am na beneen yàqu-yàqu bu mu jur. Wala ñu ne Touba dafa manqué ndox, yow tiktoker bu nekk ci dëkk bi nga war a, bu fekkente ne ni loo xam ne lu jar suturaal la sax, du loo xam ne sax lu ñuy bañ la, ndax ñàkkum ndox fépp lay am, waaye dañ koy communiquer communication boo xamante ne ni keneen ki koy dégg daanaka moom fa muy jëmale discours ba mooy ci kilifa yi, ci sëriñ si. Bu ko defee ñeneen ñi ñëw, waaw seen sëriñ si nangam ak nangam. Loola tamit am na ci biir dëkk bi ñoo xam ne ñu koy mane la, te yàgg nañ di ci def ay vidéo, xëy na nag amaguñ ci solution. Beneen bi mooy am na ñoo xam ne tamit saa yu Sëñ Muntaxa joxee ndigal ci Baay Faal yi, ñoom non seulement duñu bàyyi li sëñ bi ci de, waaye ci dañu leen jëlal jël beneen vidéo. Am na ci vidéo boo xam ne ki ñu dugaloon ko faatoo la, feneen la faatoo, ñu ne Baay Faal yee ko rey. Bu ko defee coow loolu laataa muy kii coow nañ ko ba mu yàq leneen. Noona tamit loolu ak ña koy def ñëpp ci biir dëkk bi la ñuy dëkk. Ñenn ñi buy taw ci biir taw bi la ñuy xuus, ñenn ñi bu leen Baay Faal rombee dañuy yëg seen kaw terrasse yi di leen filmer, maanaam di nga xamante ne di leen filmer, di wax naan xoolal Baay Faal nii, xoolal dañuy def nii, xoolal dañuy def laa. Ñeneen ñi koy dégg tamit loolu am na yeneen yàqu-yàqu yoo xam ne taxawaay bu mat sëkk lañ ci war a. Te man jàpp naa ne am na solution, mooy am na solution, am na kuréel yoo xam ne buñ ko taxawaloon, ñun xam nañ tiktokeur yi nekk Touba, képp koo xam ne da nga vidéo bu mel noonu, danañ fexe ba lijjanti la, nga dindi ko sur le coup, nga dindi ko ci num gën a gaawee, wala la la cay fekk fekk la. Képp koo xam ne da ngaa jëlati benn vidéo boo xam ne am nga intention yàq deru Touba ngir naan ay xoolal ndox mi fii ak di jël ndoxum daaw di ko filmer, ñenn ñi naan màggal gi kenn ñëwut, gis nga fii dafa def li def la, nga xam ne communication yoo xam te lépp pour yàq deru Touba la. Loola ñi koy def ñi ci ëpp biir Touba la ñuy dëkk, te biir Touba la ñuy nekk, te ay snapper lañ, ñenn ñi ay tiktoker, te loolu noonu ak yàqu-yàqu lay jur. Baye Mouride, maa ngi sant bu baax a baax. Man daal li ma ci dolli loo xam ne ci diggante filme gi rek ba tey ci biir kër gi, mooy taalibe bi, mooy ñàkk xam gi da cee dugg. Ndax ab taalibe su demee daanaka am na ci taalibe yoo xam ne comme ni nga ko waxee dañuy dem ba jàkkaarloo sëñ bi sax di filme, mooy buñ demee ba na sëñ diw sama xarit la, te yow nga nekk ab taalibe, jàpp xarit googu comme ni may ànd ak Aline Bousso ba mën a toog, su ma neexee toog filmer, xaw a def nga xam ne am na ñoo xam ne mën nañoo kafaale ba jàllale seeni kii. Léegi nag vidéo bu su duggee, parce que loolu gis bari na kilifa yuñ koy yoo xam da ngay jékki-jékki rek gis kenn vidéo leen wala toog ak ñoom photo leen wala vidéo leen wax ci ay wax yu xorom yoo xam ne sëñ bi du def, mën naa bañ a def sax attention ci wax jooju noonu, du xam fan la ko jëmee, après mu dugal ko. Loolu ñàkk a xamuk taalibe la, ndax ab taalibe du bu saa yu demee ba xaritookub sëriñ ba ñime ko googu ñu ba jaxasoog moom, genn jaxasoog moom bi rek, bu amutum xel moom taalibe bi, loolu mën na ko jural ba. Ndax soo ko waxee def naa ci vidéo, dañ naan la dañuy indi alxuraan ne yàlla sax da jàpp na Ibrahima xarit. Ma ne yàlla bi mu jàpp Ibrahima daa tax Ibrahima benn yoon bu boo xamante ne nii doxalee na ak yàlla weneen doxalin amul. Sëñ Tuubaa ba sëñ Ahmad Rafaay di ko wax, ba nit ki ñëwee ci moom ne ko dama bëgg a def la xarit, limal ko limal ba àgg ci xarit, dana ko du ma sa morom. Ab sëriñ du morom moom taalibe mu muy xaritool ba saa yu toogee ak moom waxtaan ba dóor ko yëkkati kiyam ay ab téléphone am war a filmer, te li ñuy filmer mooy ndax nit ñi xaalis bi ciy génnee, maanaam compte yi fi mu ne nii, bu dee TikTok mën naa bañ a am jafe-jafe, waaye bu dee ay chaîne YouTube yi nii liñ ciy foraatu, am na ñoo xam ne loo ci gën a dugal lu négatif rek, rawatina Touba fi mu ne nii Touba su am na ñoo xam ne soo tuddee turu Touba rek daanaka dañuy loolu xaw ma lu mu nag, waaye même titre, même journaliste yi ne yi kii daanaka loolu da leen di neex, maanaam daanaka ab négatif, lu négatif jëm ci Touba moo leen di gën a neex. Te wax naa ko ci ay jotaay yu bari, bu ñu organiser wu woon, ndax fi ne nii boo jógoon programme naa fi ñetti yoon pour ñu tijji ay kii, sëñ Ablaye mën na maa seede, pour ñu tijji ay groupe, daanaka doo gis kenn. Am na ñoo xam ne saa yu ñu demee ba jàpp, parce que am na ñoo xam ne dox seen doxinu bopp noonu ànd ak yeneen daf leen di gën a neex, loolu day gën a yomb ci ñoom, te da leen di gën a neex, da leen di gën a arrangé. Loolu tamit ay yàqu-yàqu lay jur yoo xamante ne nii kenn kenn du xam lu mu doon. Ndax it loolu daanaka jige gu taalibe bi di jige ab sëriñam, maanaam jige gu muy jige sëñ bi ba miin ko ba yab ko, ba saa yu bëggee wax dara wax ko ci kanamu sëñ bi, te sëñ bi du ci def attention, bu paree jël ko dugal ko, sëñ bi mën naa bañ a xam fa mu koy dugal. Ñooñu buñ ci defoon benn ab communiqué boo xamante ne nii ab genre vidéo lay doon bu ñu sàkk, bu ko defee dañ koy partager ci compte yi, keneen kuñ gis bu ëllëgee ñun dinañ am fu dëgër. Waaye fi ne nii koo ci doon waxale lim lay njëkk a wax mooy moomoo yoon wi. Fi ne nii bu dee ñun ñii la, boo commenté dañ lay bloqué. Soo tafoon kenn vidéo wax ko, lam lay njëkk wax mooy moomoo yoon wi, am dala cay jàllal sax ci leneen ak leneen. Te ak comme ni nga ko waxee rek, muy jaxasoo gi am, muy daanaka taalibe bi ñàkk tawfeex gu muy ñàkk tawfeex ci sëñ bi ubbil ko buntam rek, mu dem ba def ko xarit, ba yëkkati téléphone am bi bu di war a kër sëñ bi ne fi lu baax li sëñ bi di def mu war ko filmer. Man dama ko wax chaque jour, damaa dem kër sëñ Abdou Samad mii te buntu kër ga ña fay dem xam nañ ko, tabla ba moom Ba ma demee ba liir lañ bind ca tableau ba, lu ba ma parce que damaa dañ kumpa, noonu la ma Yàlla bindee, mooy li ne ci sama xol mooy feeñ ci sama kanam te mooy feeñ ci samay kàddu. Noonu la ma Yàlla bindee. Yenn saa yi ma am ci ndam, yenn saa yi tamit ma échec ci, ndax it mënu maa diriger. Ma gis fa yoo xamante ne nii dama ne lii su ma génnee dama koy wax, parce que su ma gisoon ab safaan it, su ma ko waxut it, loolu day des ci sama xol. Fu ma toog it dama koy wax, fu ma mën toog ci kaw suuf damay wax ne ba ma demee kër Sëñ Abdou Samad de, gis naa fa doxalin woo xam ne loolu kese la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan gis naa ak lonkoo ci benn xare bu amoon ca mbokkam ya boobu, ba nga xam ne boobu Yàlla yónneegu ko, bañ defoon seen musaalaxa ba wax ne képp ku tooñ, ku ñu tooñ, fu ñu tooñate fii ci Màkka, muy xeex bi doxoon ci diggante boobu. Ba mu ne woon loola rek gis naa fi ak lonkoo goo xam ne buñ ma ci woowoon ci lislaam sax danaa ci dugg. Man loolu ma gis kër Sëñ Abdou Samad, muy nit ñi di ñëw, nga xamante nit ñi dañuy daw, ñi di ñëw di diis ci seen soxla sëriñ bi, moom mu di ko def ci suuf ak ña nga xamante daanaka la ëpp ca mbooloo ma la fay toog, ñenn ñi soxlaa leen fa indi. Maanaam da nga koy gis, waxu duñ ko wax, waaye yow mi am remarque da nga koy gis ak lu ci bëri loo xam ne dañ ko koy jox mu joxaat ko kenn ci mbooloo mi, ak di yëkkati ay kaddu yoo xamante ni ku fa toog da nga xam ne kaddu looloo jërë siiwal, looloo jërë siiwal, looloo jërë filmé. Te loolu mooy liy defar, ndax it jamono daa toll du ak wanewu, waaye jamono daa toll foo xam ne communication dafa yàq deru loo xamante ne nii communication donc moo ko mën a réparer. Mooy dañoo wax ba jéem a yàq, da ngay wax ba defar ko, te dëgg moom dawlatul baatilu saa saa wa dawlatul xaq ila saa, al xaqu saabitun, lay dëgg mooy sax. Kon dëgg googu buñ ko fësalee te bañ a bàyyi lépp ak Sëñ Tuubaa, mooy bañ a bàyyi lépp ak sëñ bi, mooy sëñ mën naa fajal boppam rek daal di toog courage la balaa seen wax inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Seen Yàlla mooy doxee noonu ak doomu aadama. Asamaan Sëñ Tuubaa mi nga xam ne luy coono moo ko daj, métit yëpp moo ko daj, téere yëpp moo ko bind, lépp loo xam ne moo laajoon diyaaleeg suñu borom moo ko def. Kon loolu tamit foofu mooy problème bi nga xam ne buñ ko réglé woon rek ba ñu nekk ci biir dëkk bi, nekk ci biir kër sëriñ si, buñ dee demee buñ mënta ñàkk a filmer benn ñu moytandi ko jaxasoo di dem ci jigéen ñi. Waaye ñaareel bi mooy buñ demee bay filmer muy di yamale ko ci li nga xamante ne nii sag la ci yoon wi, waaye luy taaral yoon wi la te luy jëmmal yoon wi. Keneen koo xam ne gis nga leneen loo xam ne lu la jaaxal la, am na foo ko mën a joytoo, boo ko fa joytoo dinañ ko jaar fañ ko war a jaar saafara ko. Waaye nag doo jékki-jékki rek première chose li nga njëkk a gis ci sa bët bi wutoo yoon woo jaar pour suturaal ko, saafara ko, waaye nga filmer ko dugal ko ci réseaux sociaux yi ba pare, ba nit ñi jot ci ba wax ci seen wax ju ñaaw ba pare nga doog koo indiwaat fii ñu doog cee wut solution. Loola war nañ cee taxaw. Loolu nag kilifa gu ci nekk yaa xam na ngay doxalee sa biir kër ba ab keneen ku fa ñëw yor téléphone am di filmer nga xamal ko bu baax a baax a baax la muy filmer. Taalibe it xam seen bopp, xam ne sëñ bi lu mu la ubbil ubbil kanamam mënoo nekk xaritu sëñ bi ba def ko morom, doo dèjà dootoo ci jariñu. Sëñ bi boo ko yabee doo ci jariñu, boo ko yërëmee doo ci jariñu.